Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Fan yii nu génn, da nga am benn incident ak Pape Matar Diallo, nekkoon chroniqueur foofu noonu ca Sen TV. Bi mu amee, après nga bind benn bataaxal ba lu si topp topp si. Ndax mën nga ñëwaat si fee yooyu ak yow lan moo nekkoon sa càkkutéef dëggantaan, ñu jëlee ko fa wala yan sanction nga doon xaar?
Non, xam nga ku bugg a toroxal nit, Yàlla toroxal la moom. Loo ci jëlee, loo ci gar rek, loo ci Loo ci góob rek na nga ko gar.
Góobee gar.
Donc loolu moom moo ko sàkku, moom moo ko am, parce que du man la njëkk a toroxal, ndax toroxal na Gumbala ba famille yam mer ci. Xam nga sant famille nga di ko attaqué. Toroxal na fa Bougane, parce que Bougane mënu lu ko dara rek, mais yow nga toog ci sa biir nawle ñoo xam ne yow yaay seen patron, ñu lay teg baar yoo xam ne télévision tiim la, mënoo ko dindi. Xam nga ne Bougane dafa ñàkk pexe, waaye loolu neexu ko, ndax lu mu defoon tey ëppoo fa dañ naan ah, Bougane kat li mu nekk patron moo tax Bougane jël mesures yi. Mais léegi bi mu defee loo xam ne waru ko def, parce que man damaa ñëw, waxaguma sax, kenn présenté gu ma, jëlaguma parole, façon xasin bu ñaaw bu nekk mu xas ma ko, te man xamul lan lañ ma boote. Ah, te ñun Saalum lu rëy mbuum dee ca. C'est-à-dire que ñun soo jógee nga ne ni dama koy yàq, soo jógee ngir nga dama koy def, dama koy def nangam, la nga koy def yow dana daanawaat ci sa kaw ba nga am ci ba doyal sëkk. Te loolu moom la am, parce que man bi may ñëw fii comme bi may dem foofu, damaa yaakaaroon ne su ma demee Baara Dooli, sëñ Abdou Baara Dooli, soo amee attaque sax ci moom lay jóge, parce que moom dafa représenter opposition, man ma représenter pouvoir. Ma yaakaar ne su amee koo xam ne sax am na lu muy wax loo xam ne war na ma naqari, mooy la présentatrice, mooy Néné Aïcha. Néné Aïcha nga xam ne mooy arbitre central. Waaye ma ñëw, arbitre de touche bi commencé gu ma, arbitre de touche bi ñëw mbéj ma, dóor dóor, mbëkk ma, wéq ma. Mais quand même, mais je me suis dit fii su ma waxee dañ naan kii kat moo provoqué arbitre de touche bi, waaye naa bàyyi arbitre de touche bi dóor ma, bàyyi ko mu dóor ma ba Sénégal yëpp xam ne arbitre de touche moo ma dóor, arbitre central sax dóoru ma. Ma door a jóg nag def réplique. Yàlla def réplique boobu kenn amatul loo ciy teg. Donc Bougane dàq ko, donc dañ koo dàq.
Dañ koo dàq.
Dañ ko dàq.
Mais moom nee na dafa démissionné.
Yow su fekkee dafa démissionné, lan lay jooy? Yow moom mu ñëw dafa toog, gis nga man xoolal xoolal vidéo bi, dafa toog di jooy, di jooy lu yàgg. Donc ba mu fa jógee dem gisi Bougane, la ko Bougane wax, xam na ne loola moo seen mënatu ko supporter, muy jooy. Su fekkoon ne bànneex la yor kay, day ñëw fëgg Cheikh Omar, ah oui, man vraiment nag fi mu toll Cheikh Omar maa ngi dem, parce que xam naa ne fii moom sama kii jeex na fi, waaye ñëw yëkkat di jooy.
Mën nga tàgg. Mais émotion tamit mun na jooyloo nit.
Kon nag émission ba mooy la mu def moo këpp ci koom, loolu la. Mais bu leen kenn nax Sénégal, li ma lay wax rek toujours, da ngeen di jéem a defaral, da ngeen waroon a seet ngeen xam
Non, man defaral ma kenn, dama lay laaj, mais Waaw, mais monsieur le ministre, foog nga nangu sama position aussi.
est-ce que yow sur le plan professionnel.
Man damay laaj donc man défendre ma kenn.
Waaw, dama lay waxal.
Waaw.
Est-ce que day soulever benn problème? Mooy problème mu média yi. Média yi da ci am ñoo xam ne ay journalistes yoo xam ne dañ leen former, dañ leen préparer. Comme ni amee dans la fonction publique ay fonctionnaires de l'État. Mais daa am ñoo xam ne ce sont des non fonctionnaires. Ñoo xam ne dañ leen assimiler ci corps bi. Yooyu, est-ce que ñooñu war nañu ñëw lu leen neex ñu def?
Non, moom du journaliste, chroniqueur la.
Amul droit nag. Kon nag war nañu régler ci code bii di ñëw kan mooy journaliste, c'est-à-dire kan mooy fonctionnaire de l'État, état bi nekk journaliste bi, ak kan mooy le journaliste assimilé, ak fan la mën a yem, ak ñu identifier ko. Su ñëwee toog ñu ne kii journaliste la, kii chroniqueur la. Waaye fi mu toll Sénégal yi wax yëpp dañuy wax ne moom journaliste la. Donc y a un problème à régler. Ensuite ñii ñëw ci débat yi, ñëwuñu pour xeex, ñëwuñu pour xuloo. Suñ doon xuloo sax ak ñi nga xam ne ñoom lañ fa ay parti politique yi, mën nañ wax ne ñii dañoo wax rek ba seen xol jóg. Waaye journaliste yow nga war wala chroniqueur yow nga war a ñëw, nga war a nekk un arbitre, ngay attaquer ki nga xam ne moom nga invité. Mais quand même loolu c'est inimaginable. Loolu nit ku jógee këram ñëw ñuy xas la, est-ce que ñaaw man sa mbokk yi gis la yaakaar ne da ngay ñëw ñëpp nga wala ñu leen man ka dañ maa invité débat Seneweb, ñu ñëw di seetaan Seneweb, ñëpp braqué wu ci Seneweb, ñu gis journaliste bi jóg xas la, yàq sa der ci sa kanam mbokk yooyu. Du neex sa mbokk yi, du neex ki nga koy def. Donc dañu war a bàyyi loolu, ñu xam ne loolu amul njëriñ. Réew mi confrontation d'idées la, réew mi du confrontation ay xeex ak yet.
Ay taal, loolu du confrontation réew mi. C'est-à-dire loolu la ñu war a bàyyi. Na ngeen seetaat seen bopp, ngeen xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Kenn ku nekk ngeen yemale leen li déontologie bi wax ak li éthique bi wax. Am na loo xam ne sax c'est la morale, parce que mënuloo nit invité la rek su lu journaliste bi sax mu ñëw nga di ko toroxal. Ah, si Lamine dafa wax ne sa gan bon moo naa fa am problème mel noonu. Si Lamine dafa ne yow Farba moom dollar la pour yéen.
Yaa Pam nga Ndiaye.
C'est du diamant. Ndax moom ci boppam moom ñun ñoo ko invité ne ko kaay. Suñu la nee invité ne la kaay, nga ñëw war a waxtaan ak réew mi, benn waay jógee fële denkel la loo xam ne yow su soo ko déggee rek, su ci weñ dalee rek dafay dee. Mu waxal la ko, yàq sa der, déstabiliser la. Loolu amul njëriñ. Nañ gis nga Yàlla li mu bind ci doomu aadama kenn mënu ko dindi. Li Yàlla bind ci Farba benn nit mënu koo far, benn nit mënu tere Farba am ko. Kenn mënu maa yàqal ci dara. Yàlla moom gëmmul nelawul.
Mais tamit gisoo ne bu nekkee nañ koo daax comme ni nga ko waxee, nekku gisoo ne c'était une sanction un peu sévère quand même.
C'est une sanction normale, parce que la ma yàqal ci audience, ci image, na ma saliré ci sama mbokk yi ak gàcce bi nga xam ne teg na ko ñi nga xam ne ñoo bëgg. Loolu c'est insuffisant. Liñ ko teg c'est insuffisant. Te lu rey mbuum dee ca. Ñun daal du ñu def kenn dara, mais leer nañu ne képp ku taxaw bu ñu toroxal moom da nga torox moom, waaw.
Yéen ñaar boobu ba léegi déggante woo leen.
Waaye jarul ñuy déggante. Moom PDS la nekkoon, moo ko may mën a buso ñu daan ànd, muy ñëw toog ca permanence ba dafa yendu ba ngoon. Ñun suñu groupe bi nga xam ne Siré Diop moo créé woon ci waay ba mooy les Badis, man maa ngi ci ba léegi, moom ca la nekkoon. Mais ni mu doon doxalee ak waxam yu incohérent yooyu moo taxoon ñu génne ko fa. Donc xale bi moom noonu la mel. C'est-à-dire loolu moom moo baaxul. C'est-à-dire que nit dafa war a yaru, dafa war a yaru. Yow waroo ki nga xam ne moom moo lay fay, ki nga xam ne mooy jox ngay li ngay sa njaboot di lekk moo la koy jox. Bugaan nga ñëw mu jàkk nga jàkkaarloo moom nga di ko toroxal. Mais su toon man sax su toon man sax li mu def Bugaan Su toon man sax li mu def Bugaan mën na tax ëllëg loolu dal ko.
Mais est-ce que question rek, mais trop dire.
Mu naan ko ngay lambar lambari xaw ma lan. Ah, est-ce que loolu war vraiment nit war na ko wax sa kilifa ak koo xam ne moo lay fay, koo xam ne li sa waa kër di lekk moo la koy jox, koo xam ne sutura bi nga am ñu naan journaliste nga wala chroniqueur moo la ko jox, nga taxaw di ko toroxal ci digg Sénégal? Lu mu bon bon am na fu ko Bugaan féete, parce que am na situation boo xam ne nekkoon na ci, Bugaan génne ko ci, indi ko ci meilleure situation. Ah, Farba Senghor dafa bàyyi ay mbokkam, dafa bàyyi ay ñeem, am ñu ko sopp, mu ñëw nga di ko wax wax joo xam ne wax ju ñaaw la te du ko mën a dindi, ndax rajo ak télévision fa muy yegg ma ne kenn mënu faa dem. Nangu naa ñoo xam ne ay parti lañ, waa Sonko yi ñu Pastef taxaw ñu jàkkaarloo Farba, ñuy wax Farba nangam. Nangu naa waa kii socialiste wala waa PDS yi, on peut comprendre. Mais journaliste nga ne la arbitre nga, nekkoo sax arbitre, arbitre de touche. Yow da ngaa war a yëkkati sa drapeau, da nga war a yëkkati sa drapeau, signalé ko nee ne Aïcha, nee ne Aïcha ne la ah jóg intervenir. Yow nga jóg ngay xas kii bugg ko toroxal, Yàlla du fetaan loolu.
Waaw, mais est-ce que nekkul tamit Farba, yow c'est pas la première fois loolu dina dal sànq, yaa ngi koy fàttali, dal na la ak Pape Ngagne Ndiaye jamono jooju mi ngi Dal na la ak Fou Malade bi ngeen nekkee woon si benn plateau GTV.
ñeneen sax, mais ñëpp daanu. ku ma ko dal kii Nu mu Dal na maa kële sax, nu mu tudd, caat xaw ma ba mu génnee dafa dem benn télévision ñu dóor ko fii moom.
Dal na la ak Pape Matar. Waaw, léegi est-ce que nekkul comme Farba Senghor moom problème?
Déedéet, Farba amul problème, parce que xam nga Farba Senghor dafa am lu mu gëm. Xam nga nit ñi dañoo bëgg nit ñi ñu ne leen toog leen, bu leen waxati. Ñun ñoo war a wax. Àndoon naa ak Ablaye Wade, défendre Ablaye Wade, l'un des meilleurs défenseurs, le rempart du PDS. May défendre Ablaye Wade, gars yi bañ Ablaye Wade bañ ma, ñi bañ ma la Wade bañ ma, ñi bañ Karim bañ ma, ñi bañ PDS bañ ma. Gars yi di ma combattre parce que tout simplement c'était Ablaye Wade. Léegi génn naa fa, aw naa sama yoonu bopp. Yaakaaroon ne Farba kenn dootu ko dégg. Farba Senghor boobu ba léegi c'est le premier à aller dans les télévisions di wax. Ba léegi Yàlla mu ngi koy suturaal, mu ngi dem ci débat yi, fu ñu taxaw mu wax, ku wax mu wax. Ñu ne voilà, yow léegi nag waroo ànd ak Macky, waroo def nangam, ah dañ lay toroxal ci réew mi pour doo jar dara. Non, koo xam ne dafa bëgg a stopper, damay stopper par les arguments, mais xanaa doo ma stopper nii par la force physique, nii ci làmmiñ.
mais li nga Argument li nga fàttali loolu tamit déballage.
Ablaye Wade dafa waxoon ne.
Déballage nga def.
Ablaye Wade nee na nit ki soo ko dóoree coup de poing, bul xam nan la lay tontoo, ndax da lay mbéj, ndax da lay mbëgg, ndax da lay dóor fetel, ndax da lay dóor jaasi. Mooy loolu, nañu bàyyi provocation ñoo xam ne waroo leen sax provoquer.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la